La ilaha illallah.
Cheikh Bassirou Fall alxuraan moom i nag, boo ko déggee, doomi sëñ Mbàkke Fall xarit Jóob la. Sëñ Mbàkke Fall doomu Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiina la. Sëñ Bassirou Fall alxuraan, sëñ Mbàkke Fall moo waay juróom ak ku ñuy wax Soxna Fat Sàmb. Mi ngi gane àddina ci dëkk bu ñuy wax Njakkar ma jéey. Njakkar ma jéey nag, boo ko déggee, barab la boo xam ni Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiina boo fa yóbbu woon waajuram boobu di sëñ Mbàkke Fall sañul ko fa, moo rakkam ju ñuy wax sëñ Mudu Fall Mbenda. Mu ni sëñ Mbàkke Fall: "Yow mi mag fareel penku, sëñ Mudu Fall Mbenda fare sow." Foofee la sëñ Bassirou Fall alxuraan gane àddina. Bi nga xamante ne ni toll na ci jàngit, nee na ma sama nijaay ju ñuy wax sëñ Mor Sàmb, bokk ak waajuram Soxna Fat Sàmb, lañ ma jëkk a jox, moo ma jàngal alxuraan ba ma toll sóoratu la xaaf. Ginnaaw bi nag sama waajur ma jógee fa, mu indiwaat ma njax. Bi ma ñëwee njax, nee na mu yóbbu ma dëkk bu ñuy wax Tamaaka, mi ngi ci boori Daaru Xaddim, ci wetu njax. Nee na ma ne fa maag sama mag sëñ Gunda Fall, ñu ne fa di jàng ab diir. Ginnaaw bi mu jël sëñ Gunda jox ko sëñ Mudu Saa Fall. Nee na ginnaaw bi ba ma ñëwaatee njax, sama waajur woowu di sëñ Mbàkke daan may jël nag jox ma magam ju tedd ja, sëñ Mudu Saa Fall. Nee na keroog bi ma jox sëñ Mudu Saa Fall fasu naaru góor woo xam ne aw jàkkeer la, moom la ko booleel, yóbbu ma Tuubaa Fall, jox ma sëñ Mudu Saa Fall, xalifa Cheikh Ibrahima Fall. Nee na sëñ Mudu Saa Fall téye na ma nja Tuubaa Fall 3 at, jànd ak man, may dem ak dikk, mu def ma bëkk néeg. Nee na ma daanaa bokk ak moom benn néeg di fanaan. Dëkk bu ñuy wax Tooki Gaar laa mujj bokk ak moom fanaan. Nee na am bis mu bind ko leetar ni ko: "Man de dama bëggoon nga yóbbuwaat ma ca daara ja, ma yeggale ci sama njàng mi, fekk sama mag yi." Booba sëñ Cheikh Fall ak sëñ Mounamita ak sëñ Ngunda ña nga sengre ci sëñ Ibrahima Mbay. Nee na sëñ Mourou Fall bëgg ca lool, daan may boolee ku ñuy wax Mbàkke Fall. Mbàkke Fall nag mooy waajuru Moustapha Fall Kamal, Moustapha Lamp Fall Kamal moomu nekkoon ci tuwa rajo yi Lamp Fall te nelaw, yàlla na ko Yàlla doole ay leer génn de. Nee na mooy moo yóbbu ci sëñ Ibrahima Mbay. Nee na foofee nag sëñ Ibrahima Mbay téye na ma sengre, ma jàng fa alxuraan ba mokkal, ba bind juróom benn kaamil, jox ko sëñ Mourou Fall. Kaamil bi mu jokko jox sëñ Mourou Fall kii nag, boo ko sëñ Bas sëñ Mourou Fall jotee ca kaamil ba, daa woo mag ñu toog, mu wax sëñ Ibrahima Mbay, sëñ mu yoo sëñ Yaara Mbay ni ko toppal ma kaamil bi. Bi koy sëñ Yaara Mbay toppee ba yeggal, ni ko: "Kaamil bi de, sëñ Cumbuleen yóbbulu ko dara, sëñ Cumbuleen yóbbulu ko dara." Nee na sëñ Moussa Fall kontaan ca lool, daa ni lii day Cheikh Ibrahima Fall bëggoon na ko ci noonu doom yi, waaye ci sët la ko Yàlla jaarale. Doom yi mokkal ba bind, waaye nag nee na ci sëtam yi la ko Yàlla jaarale, am sët Cheikh Ibrahima Fall yu mokkal. Kaamil boobu keroog bi ci sëñ Moussa Fall di jot, daa tombeek sëñ Amdi Xadi Fall mii indi fa dugub joo xam ni mbool la mu ko sëñ Mortala yëtoon, mu koy indi sëñ Moussa Fall. Nee na keroog sëñ Moussa Fall ni sëñ Amdi: "Yow de, yow maa la joxoon sëñ Muudu, sëñ Mortala nga tarbiyewu, sëñ Basiir yi maa ko yóbbuwoon ci sëñ Ibrahima Mbay mu jàngi. Tey seen ñaari liggéey dayewoo dayendoo ci man, kon day mel ni seen mbir dëppoo na." Léegi nag sëñ Bass nee na ma juróom benn kaamil teg naa ko ci loxo sëñ Mourou Fall. Ginnaaw ba nag la fa sëñ Mourou Fall jëlee. Nee na ba mu jógee Sengre, mooy carrière ji sëñ Mourou Fall mujj dem, la ma fa jële boole maag sëñ Mourou Aminta Fall, magam ju baax ju tedd ja. Daal ni sëñ Mourou Aminta: "Basiir mii kat daa bëgg nga yóbbul ma ko Touba Fall Mbar, ndax lépp lu ma tax xam na ko, waaye mu motli fa, mu def fa ak taalibe, muy ab yar daal, mu motli ko fa, mu di taalibe ak tarbiya." Nee na ci la ma sëñ Mourou yóbbu nag Touba Fall Mbar. Nee na ma def naa fa 3 at. Nee na ma bañ fa nekkee ci waxtu cooroon ba ca lool li ba ñu naaf la sëñ Mourou Fall nelaw. Nee na maag sëñ Mourou ñu ànd fa jóge fa ñëw Touba Fall gii ci ginnaaw Touba. Bi ñu noppee ma ànd ak sëñ Mourou dellu ba. Nee na ma 3 at def na ko foofu ci Touba Fall Mbar. Ginnaaw bi nag la ko sëñ Mourou yeewu, mu dellusiwaat kër waajuram bu tedd ba, sëñ Mbàkke Fall xarit yo baayam. Bi mu nekkee sëñ Mbàkke, nee na ma 3 at am naa ko sëñ Mbàkke, sëñ Mbàkke doog a nelaw. Ci diir boobu mu nekk ak sëñ Mbàkke nag, ci la samp kër, fa la jëkk a denc soxna su ko sëñ Mortala Fall dencal, muy soxna Sooda Jaxate ak yeneen soxna yu ne ci kër ga. Bi sëñ Mbàkke nelawee nag, mu des ak waajuram bu tedd bi di sëñ Ali Fall Mbawar mii, ci la ñëw jaayante ak moom. Bu dee ci lim bind ci ay kaamil it, nett li na boppam ni ma sëñ Basiiru Mbàkke mu sëñ Tubaa, nga xam ne moom lañ ma tuddee, nee na bindal naa ko kaamil, ndax dama ko siyaare ci tawféex gii ci boori Njaaréem. Mu laaj ma sam njàng fu mu toll, ma wax ko ko, mu ne ma ma bindal kaamil. Nee na ma bind ab kaamil jox ko sëñ Basiiru. Nee na kaamil boobu ba mu jotee sëñ Basiiru, damaa may fasu naaru góor bu tudd Lisit Xada ay la ko sëñ Basiiru Mbàkke may, moom sëñ Basiiru alxuraan. Bindal na kaamil it sëñ Mor Taala Fall, ndax sëñ Seex Astu Fay nee na sëñ bi néew na Daaru Muxti. Nee na biñ noppee mu siyaare ma, yendoog man, ma ni ko ma ànd ak moom ñu dem ci sëñ Abdou Xudoos mu siyaare ko. Bi mu nuyoo ak sëñ Abdou, sëñ Abdou Xudoos daal di kontaan lool, ni ko: "Man de sëñ Mor Talla Fall mos naa koo gane yi, Mu may ma kaamil bu rafet, waaye nag dama ko rusoon laaj kan moo ko bind ci njaboot gi. Ba mu ko nee sëñ Bass mu xool ko rek dañ ko lii de maa ko bind, kaamil bi de maa ko bindoon jox ko. Muy kaamil boo xam sëñ bi bindoon na ko sëñ Mor Talla. Bari na kaamil yu mu bind, mu daan ko daa bind alxuraan nag, di ko bindulu, di ko jàng waxtu ne, di ko jàngalu ba am ci turu alxuraan. Sëñ Basiiru itam ginnaaw waajuram sëñ Mbàkke ci la jëbalu ci waajuram bii di sëñ Aliou Fall Mbawar, nekk ak moom, fonk sëñ Aliou lool nag, def ko sëriñ, def ko waajur, di ko liggéeyal, di ko jox addiya, di ko topp. Sëñ Aliou doyloo ko lool, sant ko, gërëm ko, seedeel ci moom ay seede boo xam ne Basiiru mii de jamono dana ñëw ku sëyul ci moom danga ci njaaloo, ndax mbiram de na ngeen xam ni dana yëkkati ko lool. Ngërëm yu baree bari sëñ Aliou gërëm na ko ko. Bi mu gisatu sëñ Aliou noonu la ñëw àndeek Cheikh Sërif Al Hasan Fall mu Cheikh Ibra jébbalu ci moom. Bi mu lax ko mu jébbalu ci waajuram ba sëñ Abdou Sakkoor. Sëñ Abdou Sakkoor sant ko, gërëm ko lool ba jox ko doomam, mu fonkoon ko lool. Ba nga xamante ne itam sëñ Abdou Sakkoor làqu na, noonu laa àndeek si jëwriñ ju mag ji Cheikh Moudou Fallilou Fall, magam ju tedd jooji. Diirub li mu nekk ci xalifa Cheikh Ibrahima Fall mu topp ko ba sëñ Moudou seedeel ko ay ngërëm yu baree bari, ba ci sëriñ Cheikh Jëmbu mii fi mujj, mii fi nekkal Cheikh Ibrahima tey, sëñ Basiiru làqu na ay ngërëmam. Mu doon koo xam ni sanc na itam ay daara, ndax ba mu jógee Nja am na dëkk bu ñuy wax Daaru Si la ñu koy wax tool ci ginnaaw saam yool, fa la jëkk a sanc nawet fa boobu, ànd ak ñu ko bàyyi mu soog ak ku ñuy wax Baye Omar Diouf, ñoom ña nga fa booba ak magi taalibe. Ginnaaw bi nag la ko sëñ Mour bu sa jox toolam yooyu ca wetu saam yool, mu sanc fa daara. Baye mu soog nekk fa doon jëriñ ja, bu doon tawri tarbiya, ku mel ne Baye Ibra Kaak, Baye Ngañ Jeng ak Basiiru Géey, Mbay Juuf, Cerno Baaxum, jëwriñ yu bari foofee lañ jaar, fa la leen sëñ bi doon tarbiya. Mu sanc ay daara yu bari, ndax ginnaaw daara yi saam yebal jooju itam am na fu ñuy wax con ndax sancoon na fa daara. Man mii jaar naa ca daara jooje ak sama jëwriñ yu fa newoon ku ñuy wax ay Siidi Siis, Maxam Ndoy, Bas Mbooj, Bas Njaay ak Bas Mbooj ak ñoom Moussa Thiaw ak Basiiru Silla ak ñooñu. Sancoon na itam daara fu ñuy wax Thiel, tool yi ko sëñ Saaliw joxoon ba tey daara jàng fa. Sëñ Siidi Siis ak Basiiru Silla ñoom nekkoon jëwriñ ja ak Bas Mbay ak ñooñu. Sancoon na fi daara Mbar, Bas Mbooj ñëwoon na fa ak Adama Gueye ñoom, ak daara ju sancoon ca Gosaas. Yooyu yëpp itam ngir rek yare ak tarbiya ak defar ay nit mooy jublu gi. Barab yooyu itam di daara yi, lépp lu ñu fa mos a nekk, liggéey ba ñu fay liggéey di fa bay wala jur gu ñu fa yere, lu ñëw di ko daa jox addi Seex Ibra. Ndax moom danaa wax ni man de du ma suuxat ay bànqaas, waaye dàtt bi laay suuxat. Dàtt bi nag mooy Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiina. Moo tax muy topp xalifa Cheikh Ibrahima di leen liggéey, di leen jox addiyam. Sëñ mu ne dem na ba nga xamante ne daa wax ni saa su ndawal sëñ Bass ñëwee mu ñëw leen wàññeeti ci Basiiru ñëwati na. Daal ni Basiiru mii de ku topp ci ku mu topp ci sa ginnaaw boo doxul dana fa kastal wala mu romb la, ndax moom day dox te du taxaw. Ngërëm yu ne nag seereel na ko ko ci ay ngërëm. Sëñ bi itam lu ne jox na ko ko, ay otoog ay fasak ay addiya yoo xamante ni moom amul ko lim wala àpp, ndax sëñ bi moom lu mos a ñëw rek da ko jox Cheikh Ibra, dencul dara, doonul ko daan fàggu alal, waaye da daa dundal yoonu maam yi mu yoon Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiina. Te képp koo xamante ni jur na la wala mu yar laat, li muy saxal ci yow mooy nga wan gannaaw àddina jublu yàlla, dundal yoonu Cheikh Ibra yi, nangoo doonu taalibe rek, mu doon ku woyof nag, ku tabe, koo xamante ni itam joxe kiimaan la ci woon, dalaa joxe alalam di dimbali ay nit, doon fajkat aajo boo xamante ni yéeme na, njàqare su ko mos doomu aadama mos a indil ak lu mu rëy rëy, bu la nee baax na wala dana baax, boo demee mu baax. Man a faj aajo lool. Nee na docteur bu lislaam la. Njàq ngaru ju nit mos a am wala wéradi wala ku tàggoog sagom wala wéradi xel, boo ñëwee ci Sëñ Bass Fall alxuraan bu la ñaanee nga wér. Te li ci gën a yéeme, daanañ ko indil ñoo xam ne dañoo wéradi bañ leen di yeew, te sëñ boo ñëwee du la jox téere, doo la jox saafara, waaye da lay téye ci barab rek, ci kër gi wala ci daara ji, di la liggéeyloo ba nga wér perek delluwaat ci sa kër yor sa njaboot. Te loolu xam naa ci ñu baree baree bare ñoo xam ne bu doon lu ñu mën a lim ci tur dama koy wax, ñoo xamante ni jaar nañu foofu. Ay nit ñu bari am nañ njàqare wala tolof tolof ba tey wax ko seen aajo, mu ñaanal leen ñu dem seen aajo faju. Mu doon ku dëddu àddina, koo xam ne itam dara àddina mos koy teel, bëggul kër gu rafet, bëggul oto bu rafet, wutul ay alal. Këram yi ay néegi ñax rek a fi newoon ak sëngal ak i mbaar ak i baraak, te muy joxe ay millions addiya, waaye lépp liggéeyal maam Cheikh Ibra rek la ci jublu woon. Nga xam ni day mujj taalibe yi ñooy xool ba xam ni kër gi kat yàlla naa defar, ñu yëkkati fi bâtiment muy fa mu dëkk ak kër yi soxna yaag kër yi bâtiment yépp, taalibe yi xam ne yàlla na fi rek ñu ñëw def ko fi seen alal, waaye du caagee ne moom moo ko jublu. Oto yéen murid yi seet ba xam ne war naa am oto, ñu wutal koy oto, te teewul da ko daa joxe.
Muy fas yeeg jur yi, matériel yi ñu bayee sax dawu ci nangoo fàggu dara, lu ñëw rek mu jox Cheikh Fall. Lépp dongo yi ñoo koy fàggul seen bopp, waaye lu ñu fàggu ba jox ko, mu jox ko Cheikh Ibra, mu joxal ko Sëñ Tuubaa. Waaw, ndax dafa xam ni fa mu koy def moo ëpp njariñ, te it moom moo leen di jëriñ àddina ak àllaaxira, ba fu ñu ko jox rek mu defal leen ko foofee. Yoon woowu rek la mosa woon taalibe yi, moom la war sa woon njaboot gi. Doon koo xamante ni itam di fa takkook alxuraan, di ko jàng waxtu ne. Dégg naa ci làmmiñam mu ni Bassirou Fall alxuraan jii de daanañ ma ko wooye ci njëlbeen, ma di ko bañ, waaye ba dem ba suñu borom xamal ma ni loolu ñu wax dëgg la. Moo tax nga xam ni ku takkook alxuraan la. Foo ko mos a fekk day tari alxuraan guddi ak bëccëg, nga di ko dégg di tari. Bu même guddi gi sax boo mosaana fanaan ci kër gi ba muy gën a am kàttan di sawar, da ngay dégg muy dox di romb di tari alxuraan, wala mu yor kulus, wala mu yor téere. Waxtu wu ne da ko daa bind di ko bindulu, da daa bind alxuraan di ko bindulu, jël ay nit di leen bindulu alxuraan ak di leen jàngalu alxuraan waxtu wu ne. Nga xamante ni am na ci ab cër boo xamante ne ni da koo liggéey ba Yàlla jagleel ko ko. Ak joxe maanaam alxuraan ak fonk addiya ak nangu doonub taalibe. Ku fi nekk Cheikh Fall mun ne dann yemalewu la ak dara, lu mu jor jox la, lu mu yëkkati ju alalam yépp yow la ko jox, te da lay déglu waxtu wu ne. Loo déglu moo cay jëkk, moo cay man, moo fay mujj, te kenn du ko jox ndigal mu ni aha wala déedéet. Te ñim yar ak ñim jur ñëpp ci yoon woowu rek leen teg, yarale ci taalibe, nangoo joxe addiya, nangoo liggéeyal sëñ bi. Ci loolu rek la ma sax ba laq ngërëmal mbooleem ñi mu jamonoon teel. Defar nit ñu baree bari ñoo xamante ne ni ay nit ñu daa bàyyi ko ci ay barab nefa di caaxaan wala lu loola, buñ ñëwee mu fexe taxaw ak ñoom ba defar leen. Mbooloo Sëriñ Bassirou Fall alxuraan defar na leen, yar leen, doon ab xetlikat, doon ab faj ko aajo. Lim ñaanal ci ay nit ba seen aajo faju, dimbali leen, xeetli leen, kenn xamu nu mu toll. Fu waay mos a ne ci àddina ba am njàqare, mu tabbi ci noppam ba mu ne demal wala dana baax, incha Allah rabbi dana baax. Tey doonul woon sëriñ boo xamante ne day ñaanal nit ñi di leen laaj seen alal ak mel ne jibar wala yu mel, musta nangoo jëfandikoo yu mel noonu. Lépp ku mu dimbalee ka ñaanal dina ko defal ngir jëm Yàlla. Loo ko joxe yaa ko seet, teel a tax nga jox ko ko, waaye kenn ku mos a ñaanal wala nga indil ko sa mbokk ni ko daa tawat mu sas la ca dara mustam. Amul ku ko mën a indi nit ku wéré di wala koo xamante ne dafa tawat ni ko ñaanal ko mën la ma jox nanga mustam. Te bu la ñaanalee boo demee sa aajo faju. Xam nañ ci ñu baree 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 bare. Di ku bari yërmande nag, ku laabiir, ku tawe, ku mënoon a dimbalee, ku mënoon a faj ay njàqare. Guddi Seera Faal gitam Yàlla jagleel ko ko, muy bisu 17 yi nga xamante ni ci la Sëñ Tuubaa gërëme Seex Ibra. Nga xamante ni biñ koy seet ba agsi ci moom, fekk xam na ko waaye amu ci ndigal. Waaye biñ demee ca kay joxe ndigal muy Seex Moodu Fall Fall, ñi ko jëkkoon a tàmbali muy maam Lamp Nduur ak muur yi dem ko seqal, bañ tàmbali bis bi ci Tiwaawan, ñëw ni ko dañoo bëgg a nekk suñu jëwriñ ci ak maandoom ak sellam, dañ leen ah loolu ko sañu ma ko. Bis bu Sëñ Tuubaa gërëmee Seex Ibra, xalifa Seex Faal ko sañ màggal wala ku mu ci jox ndigal. Comme man du ma xalifa Seex Ibra, awma ci ndigal, waaye sañu ma ko màggal, waaye nekk ci loxoom lay mujj. Bañ demee Cheikh Modou Fall Fall da ko woo jox ko ci ndigal ni ko nanga ko jàpp ak sa fukki loxo ak yaar. Ca la tàmbali di ko def. Ba mu ko tàmbalee di ko màggal, di ko defee ca Tiwaawan, at mu jot bu masaan màggal yi ba ñëw, lépp loo xamante ni jëlee na ko fi ci xaalis, bu ñëwee da koy jox ki fi nekkal Cheikh Ibra Fall. Mboolem kër yi xalifa yi Cheikh Ibra, kër gu ci ne dana yëkkati ab limu addiyee yónnee. Man mii loolu yóbbu naa ko ay yoon yoon. Kër yi xalifa Cheikh Ibra Fall yépp, ku ci ne mu yëkkati addiyee yónnee la ko ngir màggalu bis bu Cheikh Ibrahima Fall bi. Te bu mosaan a jub si, mboolem daara alxuraan yi ne ci dëkk bi njaareem gi ko wër, fu ci ne dafa yónnee ndaw sàkkuñ jàng ay limi alxuraan yu baree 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 bari. Te luñ jàng ci alxuraan xasida danaan nañ ko def addiyee Cheikh Ibrahima Fall, ndax Cheikh Ibrahima dàtt bi. Même ñaani suuf yooyu nga xam ne dañ ko daa jàng ci alxuraan, buñ ko mosaan indi lim yi, bu ñëwee moo ko daa yóbbul boppam ba ca barab ba, mu ne nañ ko def ci barab Cheikh Ibrahima Fall bi. Bi nga xamante ni ak cawarte may ko da koy yóbbal ku mel ne rakkam Sëñ Asan Taaleen la daa yónnee, moo ko daa yóbbul. Waaw, mujj bis bi daa dem bay gën koo yaatal ba nga xamante ni àddina sépp tàllal na leen loxo ngir wan leen ni bis bi bis Cheikh Ibrahima, te bis bi ñëpp kon ñëpp ci war a bokk, ubbil ñëpp bunt, nga xamante ni bis la boo xamante ni ñëpp ci daa dox. Moo tax li ma amoon ci ay daayira yu soppe kenn xamul nu mu toll ak wëllëre ñu daa jàpp ci bis bi di ko màggal. Mu boole ci saa su jotatee, buñ nee suba la, dana rey ay nag yu bari, nag yu am solo, lottal ko yëpp, ñu defal ko suñu xëyee, togg ko ay ndékki yu am solo. Mbooleem kër yi doomi Sëñ Tuubaa yëpp ak mag ñi àndoon ak Sëñ Tuubaa, fu ci ne mu yóbbu fa ay ndab ngir wan leen ni bis bii kat ci la Sëñ Tuubaa gërëm woon Cheikh Ibra, ñoom it jotal leen ca bernde yooyu ak xewlu yooyu. Noonu la ko daa defee. Mbooleem kër yi Sëñ Tuubaa yi ak kër yi mag ñi àndoon ak Sëñ Tuubaa ak mag yi Cheikh Ibra ak njaboot Cheikh Ibra yi seen barab bi, fu ci ne dafa yónnee ay bernde ngir màggal bis bu Cheikh Ibrahima Fall bi. Fonk bis bi lool. Bu ñëwee alalam yëpp da ko ciy def, te lépp luñ ko dajale jox ko ci ak addiya yi ñu ci dajale mu 28 yi yëpp da koy dajale mu nekk benn lim, mu wax yor ko ki fi nekk Cheikh Ibra. Mus ko màggal ba màggal ga jàll, mu dajale xaalis bu def ko nenn lu dul jox ko ki fi nekk Cheikh Ibra Fall di waajal la déwén.
Tey saa soo xamante ne màggal gi ñëw naat, lam fay wax muy dénk nii ni lu leen di dolli ak taalibe, luy tax ñu sax ci ak jub, yar ak teggin ak nangoo topp suñu borom. Ndigalam yépp loolu la daal di. Tey ci yoon woowu ci la ne, ñi mu jur, ñi mu yar, ñoom ñépp ci yoon woowu rek la leen teg. Di ku jàmbaare nag, ku tabe lool, ku am fulla, ku amu fit, ku gëm Cheikh Ibra, yemaliwu ko dara. Cheikh Ibra fa la daa dund, Cheikh Ibra rek daa wax ni man du ma suuxat ay bànqaas bàyyi datt bi, datt bi daal lay suuxat, datt bi nag mooy Cheikh Ibrahima Fall. Cheikh Ibra rek la daa diir. Waaye nag jam na ko, ndax boo xamee mbiram, bisub talaata la fi Cheikh Ibrahima Fall bàyyi ko, talaata lañ gërëm Cheikh Ibra. Sëñ bis fa alxuraan guddik talaata la fi bàyyi ko, ñu xëy deñ ko ci fajar bi. 23 fan ci gàmmu la nelaw, alxuraan 23 at la wàcc. Nga xam ne kon mbiram dafa dëppook Cheikh Ibra, dëppook alxuraan ji mu doon liggéey. 23 at la alxuraan wàcc. Diir bi ak bi alxuraan tàmbalee di wàcc, iqra bi na iqra bismi rabbika, iqra bismi rabbika ba izaa jaa nasrullaahi, ay bi mujj wàcc ak ba njëkk a wàcc 23 at la. Moom 23 fan ci weeru gàmmu ci la wàcc liggéey. Gàmmu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la gënee dina. Weeru gàmmu woowu ci la Cheikh Ibrahima Fall jot ngërëm, bisu talaata 17. Àllarba lañ màggal 17, bañ demee ba ci talaata ja mu nelaw, di guddi talaata ba seddi talaata. Te talaata yooyu dañoo judd rek gis ki mu di ko màggal. Chaque talaata ju mas a jot, suñu bisu alxuraan daan rey gàtt, togg ay berne jox ko mu ñu xeeloo ko, mu di ko màggal naka jekk da ko daa màggal ba Yàlla dogal talaata ji mu fi bàyyi ko. Nga xam ne kon mbiram te talaata la fi maam Cheikh Ibrahima Fall bàyyi ko. Dafa dëppook Cheikh Ibra bu wér a wér, dafa dugg ci Cheikh Ibra. Ndax gis nga biñ màggalee bis Cheikh Ibra Fall bi bisu talaata de si mu wàcc liggéey, bisu Cheikh Ibra Fall la talaata la Cheikh Ibra Fall wàcc liggéey, moom mu wàcc guddi talaata ñu dañ ko ci fa yegg. 20 at la alxuraan wàcc, moom it mu wàcc liggéey ci 23 fan. Nga xam ne li mu doon liggéey ci alxuraan ak la mu doon liggéey ci Cheikh Ibra lépp da koo dajale, lépp mu nekk benn. Yàlla na ko Yàlla fayal te dolli ko ay leer, yokk ko ay yërmande ak njëgal. Waaye ku jàmbaare, xam naa lii nag dañ leen ko ci indi rek ab tàmbali. Incha Allah rabbi façon yéene waaye defalaat ci moom yeneen waxtaan yu am solo. Di ñaan it dem Yàlla yàggal fi njabootam gi lool, di sëñ Ngunda ak rakkam yi tedd yépp, sëñ Ngunda, sëñ Abdul Aziz, sëñ Cheikh Soda, sëñ Mbàkke, sëñ Badak, sëñ Abdul Hakim, sëñ Abdou Sakour, sëñ Mudu Xaahira, sëñ Mudu Aminta ak soxna Mbenn Basiiru ak seeni rakk yu jigéen ak ñoom soxna Maam Faate ak soxna Moomi ak soxna Soda ak soxna Mbenn mu ndaw. Di ñaanal suñu waajur soxna Soda Jaxate, soxna Maguette Kafe ak soxna Moomi Fall ak mboolem waajur yi ci kër gi yépp. Di ñaanal jëwriñ donga yi ku mel ne Baye Moussa Silla, sëñ Bay Diouf, Balla Boy, Basiiru Diouf, sëñ Maam Cheikh Diop ak Bas Diop mu ndaw ak sëñ Basiiru Silla jëwriñ ak sëñ Maxtaar Ñang si karkat ak mboolem donga yépp, sëñ Omar Diop. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Baye Góoram Mboo jëwriñ ñu daayira bi jàmbaar lool, Baye Cheikh Diop ca Dakaaru, Baye Cheikh Gueye. Ñu ngi sant suñu jëwriñ ñëpp di leen ñaanal. Lii daal lañ leen indi tey ci waxtaan suñu bis fa alxuraan, tàmbali leen ko, fas yéen leen ci defal nag ay waxtaan yeneen yu gën a bari, yu gën a yaatu, incha Allah rabbi. Dañ leen ko tàmbali ci seen site internet bi tudd Samsu Sumoosi. Di leen wax nag site la boo xam ne dañ ko jublu ngir liggéey li sëriñ bi rek, fexe ba bindeef yëpp mën ci jariñu. Na ci murid yëpp abonné, jullit ñëpp, Sénégal yëpp nañ abonné. Fas nañ yéene lépp lu am njëriñ rek dañ leen ko ci indil. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
La ilaha illallah.